Ci jub jubanti la nekk. Maanaam moom dafa def, dafa xayma li mu gis, da ko bind, wax ni budget bi fi nekkoon, bi fi ñoom Macky Sall bàyyi, bu ñu xaymaa ñoom li ñu fi bàyyi, maanaam kon ñun am nañ déficit nangam par rapport ak budget fi Macky Sall, ñoom Macky Sall bàyyi, nga xam ni c'est du faux, du lu exister. Mi ngi mel ma ñëw nga defal ma xayma ni ma lii ak lii nii la, man ma ñëw gis réalité bi leneen la. Moom mu bind dëgg-dëgg li am dëgg, maanaam ministre bi dafa bind dëgg-dëgg li am par rapport ak budget bi fi ñoom Macky Sall wax. C'est-à-dire ñoom ci ay nax, ci ay naxee mbaay moo tax mus ñoo d'accord. Le fait que nanguwuñu woon ministre des finances ñëw Assemblée nationale, bu fa ñëwoon lu bëri dina leer, te loolu arrangé wu leen. Man loolu laa jàpp. Jàpp naa ni nguur gi dañ ne, parce que nguur gi nekkul ci ay jafe-jafe trésorerie, parce que dañoo ñëw yaxanal, gérer as xaalis askan ba pare, impôt di liggéey liggéey bu rëy, am ñoo xamante ni ñi ngi leen di ñett ñuy fay impôt, parce que nguur gi bi ñu ñëwee gérer nañu xaalisu réew mi, lijjanti ay système nu ñuy amee xaalis ba mën a fay xaalisu baykat yi, mën a fay étudiants yi seen rappel yi xam te ni Macky Sall bàyyi woon na ko fi, di fay bourse familiale yi nga xam te ni dañ amoon ay arriéré ay weeri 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 weer, fay entreprise yi nga xamante ni ñoo waroon a def curage, ay entreprise française, chinoise fi nekkoon, nguur Ousmane Sonko bi ak Bassirou Diomaye Faye fay ko. Boru Air Sénégal bi nga xamante ni àggoon na ci presque 10 millions de dollars bi nga xamante ni amel nañ ko entreprise américaine bi, Sénégal fay ko. Ba pare di gérer salaire yi ñu koy fay normalement, lépp di dox, parce que am na ay niche yu ñuy jëlee xaalis li nga xamante ni mooy réalité dëkk bi. Maanaam dëkk ñii dañoo yara nar a yor nguur gi ci dëgg, naruñu ko yor ci ak tappale. Te bu mu leen bett, dama ci sama xel dama ni bu mu ñu bett at bii di ñëw budget Sénégal nekk 5000 milliards, parce que 8000 milliards yi ñoom Macky Sall daan déclaré naan ab Macky Sall ji Abdoulaye Wade, mais ñoom ñoo gën a xam ni dañuy wax, mais ñun pays bi ñun ñooy décider ni ñuy yore suñu réew. Subvention FMI mënut a fexe ba Sénégal dindi ko. Mais nag ministre des finances dafa wax keroog lu am solo, xaw ministre des finances je pense moom la, xaw ministre du budget, dafa wax lu am solo, dafa ni subvention bi il faut ñu xool, parce que Sénégal mi ngi subventionné ñoo xamante ni en fait duñu ay Sénégalais. Sénégal mi ngi subventionné ay doomu jàmbur, yenn ambassades yi ak yenn corps diplomatique yi nga xamante ni seen réew da leen fi yóbbu ñuy liggéey, Sénégal da leen di subventionné yoo xamante ni loolu dafa war a dakk, dañ ko war a dindi. Mais quant à FMI naan nañ dindi subvention bi ci gaz bi, nañ ko dindi ci courant, nañ ko dindi ci ndox, loolu FMI yàgg na ko wax Sénégal depuis jamonoy Ablaye Wade ba léegi, ba ma xamli ko ba léegi, te nguur Sénégal musu koo topp. Donc loolu Badara Gadiaga di ci dëgër naan bis bu ñu ko defee réew mi gars yi dinañ génn ci mbedd, moom xam na ni loolu duñ ko mus a def, ndax bu dee loolu lay xaar du mus a génn ci mbedd mi. Donc ban jàngat ngay am clair ci lu jëm ci affaire FMI ak affaire budget ak yu demee noonu?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ah, xam naa ni daanaka lu ci bari ñëw nga ci, mais damay taxaw d'abord ci FMI, rôle yi nga xam ne d'ailleurs moom la am ak ci li nga xam la mooy budget. La mooy budget, Moussa, mooy état at mu jot day am lu muy def. Lan lay def? Day wax ne dama bëgg a def lii, tabax lii, def lii, waaye il faut ma am lii, am lii. Loolu la naan prévision budgétaire. Maanaam day wax ne soxla naa 2000, waaye ci 2000 yi daf ci am loo xam ne moom lañ tuddee ay recettes, muy ay taxes yoo xam ne da koy jël. Dana ne ah, wax dëgg Yàlla, ci li nga xam ne mën naa koo am, mi ngi toll ci 10 000 francs, mën naa am 7000 francs. Man mën naa am 7000. État mooy su ma jëlee sama ay ressources, exemple nag laay joxe, jël li nga xam ne mooy sama ay taxes, bu ma ko dajalee dinaa mën a am 7000 francs. Waaye nag ngir mu mën a am 10 000, te il faut forcément am 10 000, parce que sama rationaliser ba mu mën a tënku par rapport ak li nga xam ne moom lañ tuddee des taux axés sur le PIB. May ñëwaat, FMI rapport bi mu njëkk a def, mi ngi ko def en mois d'avril. Bi mu defee rapport bi, FMI dafa am lu mu bind. Li mu bind mooy dans les normes on devrait avoir benn taux boo xam ne dina yegg à 10 %. Maanaam ñoom bi ñuy prévoir janvier 2024, dañ ne woon bu ñu yegg décembre 2024, maanaam mënoon nañu maanaam ak taux bi. Comprendre nga? Léegi ñu ne dafa am lu fi jaar loo xam ne Sénégal du mën a yegg ci taux boobu, maanaam objectif yooyu Sénégal du ko atteindre.
Mu ne ñaari mbir la.
Merci Sadikh.
Ñu ne ko ban ak ban la? FMI ne li tax loolu objectif boobu mënuñu ko atteindre mooy d'abord dafa am li ñu naan élection yi fi jaar daa indi ay crise politique yoo xam ne investisseurs yi dugalatuñu seen xaalis. Loolu mooy benn exemple bi. Deuxièmement, mu ne exploitation de gaz bi nga xam ne ñu ngi ko waroon démarrer en mars, finalement mujj ñu ko démarrer, te ñoom bi ñuy def prévision ci taux boobu noonu dañ ko ci xalaataale. Léegi ñu ne comme que taux boobu 8,3% la woon, 8,3, jàppal li ma lay wax. Ñu ne donte 8,3% la woon, léegi ce qu'on va faire, Sénégal dinañ ko may chance, taux boobu ñu jëlee ko ci 8,3% indi ko ci 7,1%, 7,1, jàppal li ma lay wax. Heureusement, effectivement objectif yooyu Sénégal mënu ko atteindre. Parce que li nga xam ne moom mooy ay orientation subvention yi, nañu xam ne xam nga fan la jóge. Mooy sur la loi de finances initiale bi nga xam ne tey jii moom la Macky Sall bàyyi. Orientation yi mu bàyyi foofu la li nga xam ne moom la ligne budgétaire yi jóge. Ndax amaguñu loi de finances rectificative, maanaam ci 2000 yooyu niñ koy dépensé, loolu dañ ko voté Assemblée nationale ba Assemblée nationale ne 2000 yi bis bu ñëwee dañuy jënd lii temps di jënd temps. Loolu nag fi mu ne nii moom la Bassirou Diomaye Faye di doxal, parce que deful li ñu tuddee loi de finances rectificative. Léegi mu ne léegi li tax loolu am mooy dañoo gis ne état bii par exemple dafa am ay yoo xam ne daf ko doon joxe, wax nga ko sànq, lu jëm ci wàllu mine yi. Ambassade yi nga xam ne dañoo nekk biir Sénégal te ambassade yooyu waral fayal seen bopp, Sénégal ci boppam moo leen di jël en terme de carburant ci yenn yi. Loolu sénégalais yi nañ ko xam. Mu ne léegi y a de ces subventions yoo xam ne mën nañ ko bàyyi, su ko defee ñu mën a gën a am taux boo xam ne réalisation la par rapport au PIB. Nii la wax, mais ci biir rapport bi mu dugg wax ci préciser ne lii li tax souvent mu gën a am te ñu war ci gën a teg loxo. Mooy d'abord manque, dafa ne absence par rapport ak li nga xam ne moom la par exemple kii waroon def, maanaam yi nga xam ne moom la nguur gi fi génn waroon def seen prévision. Maanaam dañoo waroon toucher secteur yu bari, far Yàlla toucher wuñ secteur yu bari. Loolu moo indi nag jéye bii am. Waaye ci biir rapport bi FMI wax ci ne lu mu ci teg dafa ne si ce n'était pas mais li nga xam ne mooy les efforts fournis, efforts yi nga xam ne gouvernement bu bees bi di Diomaye Faye def na ko. Effort yooyu tax na maanaam ba gouvernement bi réduire dégâts yi nga xam ne moo waroon am, maanaam bu ñu waroon rës à 0%, effort yi gouvernement bi def ci yenn secteurs yi tax na ñu mën ko maintenir jusqu'à 6,0%. Lii la FMI wax. Ñu ne ci plateau yi nag di jaxase, xamuñu luy économie, jànguñu. Kooku ngay wax it, wax dëgg Yàlla xamul li xew. Maintenant bu ñu ñëwee ci budget. Gis nga budget dafa am nu ñu koy exécuter, Moussa. Budget ñaar fonctionnement, ñaari poste ñoo doon des postes clés dans l'exécution budgétaire. Xam nga mooy ban ak ban? Mooy ce qu'on appelle dette publique, service de la dette, ak li nga xam ne moom la ñu tuddee les dépenses, te ñu gën ko xam les dépenses maanaam particuliers yi nga xam ne tey moom la nga xam mooy les salaires. Les dépenses de personnel. Ñaari postes yi ñoo obligatoire, maanaam yii lu ñëw fi ngay dem, luy dem fi nga koy bàyyi, luy ñëwaat fi nga koy fekk. Xam nga luy service de la dette? Mooy bu ma la lebee 1000, day am benn taux, nga ne ma 1000 bi kat bëgg naa ko lebalee 10%, mooy dama lay fay 1000 plus 10%, waaye dama la koy lebalee ci 5 ans. 5 ans yi bu ci nekk dama lay fay nangam ci 10% yi, maanaam 5 ans bu nekk mu teq 10% def la ba keroog muy mat. Loolu lañ tuddee service de la dette. Gis nga budget Sénégal bii ñu génn. Budget normal bi mi ngi tolloon ci moins de 6 000 milliards, c'est-à-dire 5600 et quelques milliards mooy budget. Budget day am su ko li ñuy tuddee la sincérité budgétaire. Budget bi sincère mooy 5000 et quelques milliards. Maintenant lañ ca gonflé woon yëpp nag ba egg ay 6000, 7003 milliards, 7003,6 milliards mooy budget bi. La ca tegu lépp xamal ni dañ ko gonflé woon. Waaye bokkul woon ci budget, du sincérité budgétaire. Maintenant li nga xam ne tey jii moom moo ci am te sénégalais yi war ko xam mooy budget, ñaari poste yooyu ma wax dama ciy ñëw.
Maanaam boo jëlee budget bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall jox, bàyyi ñu ko fi muy 7003,6 milliards. Budget boobu, xamal ne lu toll ci presque 30 et quelques pour cent doonu lu dul par exemple li nga xam ne moom mooy recette yi, mooy les recettes collectées ak li nga xam ne mooy ci budget général bi. Boo jëlee ci li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllum salaire yi nga war a nga xam ne moom la ñu war a fay, mi ngi représente entre 20 ak 30 % ci li nga xam ne moom mooy ci budget général bi ak par exemple ci li nga xam ne moom mooy ci recette collectée yi. Maintenant déglul nag bu baax, déglu leen bu baax li may wax nii. Maintenant bu loolu amee, ñetti solution rek la état am, te ñetti solution yooyu ma lay wax, moom la FMI waxoon, bindoon ci bind bu yàgg ba, te at mu jot moom lay bind. Mooy lan? Dafa ne état ñetti solution yi la, te ñetti solution yi état def moo tax tey jéyee bi amul. Un, dafa ne il faut procéder à la rationalisation des dépenses, maanaam da ngay rationaliser li nga xam ne moom mooy say dépenses.
Sakkanal.
Maanaam nga xool investissement bi fan nga koy orienté ba li ngay dépenser tey ji mu doon des dépenses rentables. Deuxièmement, mooy li état war a def te mën ko def ngir mën a joyanti loolu, mooy mu def ce qu'on appelle mobilisation des ressources, mu gën ko yaatal. Maanaam ñi daawul fay impôt fay impôt. Loolu moo waral wax ju métti, wax ju bari ji de. Ñi nga xam ne tey jii fu xaalisu état nekk dañoo am ay niche fiscale, exonération fiscale, nañ ko dindi, ñooñu di fay impôt. Troisièmement, mu ne ce qu'on va faire mooy on va faire la redistribution des ressources à travers des secteurs, maanaam secteurs yi nga xam ne tey jii mën na faa dem mu doon des secteurs porteurs, ñu dellu fa. Loolu yii nag ci la état taxaw. Maintenant bu ma revenir service de la dette, fay nañ ci bi passé, waaye pic bi mi ngi yegg à 3500 et quelques milliards yu ñu war a fay. Xam nga service de la dette kañ lay wàññeeku Sénégal? En 2030 avec 729 milliards. Su boobaa la ñuy mën a redynamiser yëf yi. Maintenant ñii fi nekk dañoo xam politique bi. Politique boobu ñu xam moo tax bi ñu ñëwee dañoo dagg lépp. Xam nga lan lañ dagg? Li gars yi doon gonfler ci budget yi, moom la ñu wàññi drastiquement. Je te donne des exemples. Tey jii li am mooy budget de 5000 fi mu ne nii mën na yegg ba 5700 et quelques milliards, 5775 ou bien quelque chose comme ça. Foofu la budget bi di dem, parce que li ci tegoon yëpp dañ koo gonflé woon. Xam nga lu tax ñu fu ñu ko gonflé woon? Ci ce qu'on appelle les budgets de fonctionnement. Budget ñaar la: fonctionnement, investissement. Fonctionnement mooy salaire yi, mooy engagement yi, mooy bureau yu ñuy fay, mooy local yu ñuy loué, mooy frais de mission yi. Loolu mooy budget de fonctionnement, mooy mobilier bureautique yi, mooy budget de fonctionnement. Te xam nga lan moo koy expliquer, Moussa? At mu jot, maanaam bu ñu jëndee tey mobilier bureautique, maanaam jënd ordinateur, jënd ay table, jënd ay lépp, jënd bureau, buñ ko defee ren, déwén dañ koy defaat. Donc ñu ne est-ce que c'est nécessité ñu def loolu? Ñu ne ok, on va passer à la rationalisation des dépenses. Est-ce que xam nga ni ministère yëpp en 2000 bii di ñëw, 2025, ministère yëpp dagg nañ leen? Je donne l'exemple des ministères des affaires étrangères. Dagg nañ ko, li ñu koy dagg toll na ci 12 milliards ci budget de fonctionnement. Ministère des infrastructures, ministère boo dugg tey dañ koo dagg, parce que xam nga lu tax? La nga xamoon ni tey jii dañ ko ci doon dugal te mu doon lu inutile, loolu la Diomaye Faye ak ministre bi nga xam ne mooy Cheikh Diba nekkoon programmation budgétaire. Attention, moom moo nekkoon directeur de la programmation budgétaire. Donc fépp fu ñu mës a gonfale, xam ne ñi ko gonfale, lu tax ñu gonfale ko. Loolu nag lañ dindi. Dindi boobu ñu ko dindi moo waral tey budget bi day wàcc, ñëw ba ay 500 ou bien six et quelques milliards, parce que ce sera un budget très rentable. Maanaam investissement bi, li nga xam ne mooy budget de fonctionnement bi, mooy salaire yi dañ koy xoolaat, avantage sur salaire yi dañ koy xoolaat. Bu fekkee ne tey dañoo war a jënd lii, suba ñu jëndaat ko, dañ naan ko la ñu war a jënd suba jaratu ko, dañ ko dindi. Du dëgg? Frais de mission yi nga xam ne gars yi dañ am ñoo xam ne BFM la ñu am.
Il a posé une bonne question, nee na alors pourquoi Diba avait accès.
Budgétaire.
Ok.
Diba, Cheikh Diba, loolu ma te Cheikh Diba, il est l'un des plus, maanaam moom mooy poumon, moom moo nekkoon poumon bi. Poumon ministère des finances, Cheikh Diba la woon. Sa programmation budgétaire loolu la. Donc aujourd'hui je pense que c'est très clair. Maintenant ñun nag loolu la ñu indi. Boo déggee ñu naan la ay contrat yi nga xam ne amoon na waa LONASE, dagg nañ ko.
Maanaam réduire nañ nombre ba fa daan liggéey. Loolu la. Boo déggee ñu la port signé lañ signé woon contrat yi, dagg nañ ko. Journaliste yéen signé wul, fi mu ne nii résilier nañ contrat yi, nombre ba fa nekkoon ñu ngi koy wàññi. C'est parce que dañoo nekk ci objectif rationaliser les dépenses.
Am na sam benn Am na sam benn jigéen.
Ngir wax leen ne. Ngir wax leen ne ma yeggali foofu. Ma yeggali foofu ba gis ngeen ne sax nag Ousmane Sonko, rapport bi nga xam ne moom la ministère des Finances génne te Madiambal Diagne ak ñooñu daan wax ay 12 milliards. Amadou Ba, premier trimestre, 8,79 milliards la consommé. Te pourtant Ousmane Sonko 3,3.